Dama la bëgg bëgg, dañu la bëgg bëgg, Ousmane Sonko yaa.
Mi ngoog, Sëñ Fall, comme ni nga ko waxee ba tey ci mbirum Ousmane Sonko ak libération googu la ñuy des. Gis nañu bu yàggul ka nga xamante ni mooy Omar Sissoco Embalo, moom ñëwoon na ci mim réew Sénégal. Ñu bëree bari nag njort ni rek digganteem ak Ousmane Sonko amul ñagas-ñagas moom Omar, wala boog bu amee itam nekk loo xamante ni lu ñu yëg la. Ñu bëree bari jàpp ni tamit ci ñëwam googile, est-ce que libération Ousmane Sonko wala boog négocier ci mbirum Ousmane Sonko xaju si? Est-ce que yow jàpp nga lool?
Mais bien sûr, parce que boo fàttali ko en 2022 juin, précisément juin 2022, moom Embalo, Ousmane Sonko recevoir woon na ko fii ci Dakar, mooy fi ñëwee woon. Xëy na ñu taxaw waxtaan kii, mais jàpp naa ne ñoom ñaar am nañ benn relation boo xamante ne nii ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la am ak diggante ak président Macky Sall. Ndax bul fàtte ne président Macky Sall ndegam moo mën a baal Khalifa Sall, baal Karim Wade, te ñooñu Sénégalais 17 millions Sénégalais lañu tooñ. Te kii mën nañoo wax nag sax ay benn nit lay tooñ, lu privé la. Kon moo gën a am daraja, am tamit li nga xamante ni moom la ko loi may ngir mu mën koo jéggal. Waaye li ma la wax sànq rek, la nga xamante ni nii muy een jàppal na ko Ousmane Sonko, du yomb mu jekki-jekki rek mu féexal ko, mu baal ko. Moo tax du Embalo mi rek, am na ay chef d'état africain yu bëree bëree bëri ñuy def intervention ak ay association ak ay organisation yu bëri yoo xamante ni ñu ngi def di intervention. Waaye ki nga xamante ne ni moom lañ ko séqal, comme ni ma ko waxee woon sànq, nekkul koo xamante ni ci kaw Ousmane Sonko moom dana ci gaaw a baale. Moom daf koy neex rek mu baal ko, bu ko neexul du ko def ak ku mën di doon nag.
Aywa sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee léegi, comme Embalo dugg na ci yëf yi ba tey, mën nañu wax ne dañ koy internationaliser que tey sànq rek ci ngoon waa F24 ñoo ngi woon fële ca fi nga xamante ne mooy Nations Unies ngir jéebaane réewum Sénégal. Lu ko jiitu it, avocat yu Ousmane Sonko ñoom itamit defoon nañ lu ñu mel. Ñu gis ne contre attaque avocat yu nguur gi ñoom itamit fan yële passé génne nañ def benn déclaration yooyu ci côté yoon, bataille judiciaire beeg yooyu noonu, an noo ci jàngatee?
Waaw, maanaam ku gis mbir mi rek yow jaaxle daf lay dikkal. Dama koy commencé ci li nga xamante ni moom moo di F24, comme ni mu demee seeti au commissariat national des Nations Unies aux droits de l'homme, mooy bi fi représentant bi nekk fii ci Ndakaaru. Ñu ñoom F24 dem nañ fa ngir détenu politique yi nga xamante ni téye nañ leen ci loo xamante ni jaaduwul, teguwul ci yoon, te ñoom dañuy xeex lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñu mën cee wax. Mais loolu affaire bi ban ko internationalisé dafa yàgg. Bu fàtte ne dem na CPI, seen siège national bu Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ba nekk xamante nekk na Genève, dem nañ fa jàng, maanaam surtout maître bi nga xamante ni moom moo di maître Larifou. Ñu am kon mbir mi ba États-Unis sax, kon mbir mi ñu am tournure au niveau international bu doy waar, te loolu baaxul ci nguur gi, baaxul ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yore nguur gi, nànk ko ñuy wax ne chaque jour affaire démocratie, état de droit yooyu noonu. Bu fekkee nag dañuy ñëw ci ñi nga xamante moom mooy avocat yi état Sénégal, ñooñu ci jëmmi boppam dañ leen a war a fàttali ne leen lu ne xew na fi te kenn déggu leen, lu nekk am na fi te kenn déggu leen. Kon nag bu ñu ñëwee jugtee ñëw ne kat waaw, état du Sénégal dafa constituer partie civile ci mbir mi, kon loolu cohérent wu. Ndax boo gisee avocat ya nga fa gis, kenn xamu leen, même maître El Hadj Diouf mooy mu lañ ci xam. Te maître El Hadj Diouf nii bu taxawoon ne lii nii suuf la, yow mu leer ma ne ci suuf si ngay dox, da nga naan ko lii du suuf, parce que nam lay wax gëmoo ko. Te leen dong ko tax a jóg mooy yàq mbir Ousmane Sonko ak benn haine boo xamante ni entre humain, nit ak nit, moom la am ak jege Ousmane Sonko, ba lépp lu contre Ousmane Sonko da cee daal di dugg.
Ñu fay ko ci dara sans mu xool la nga xamante ni mooy logique ak lu dul logique. Loolu moo ko ci yóbbu. Kon nag li fi xew yëpp ak li nga xamante ni mooy affaire Covid 19 bi, milliards yi ñu ci jëloon, ñoom ñëwuñu, état du Sénégal taxawu ci partie civile, bàyyi ci affaire Ousmane Sonko mu ñëw di ci defee partie civile. Loolu nekk naa loo xamante ni wax ju jeex la, wax ju jëmul fenn la. Te lii nii rek lañ ci def nii, taxaw di wax nii rek ngir préparer li nga xamante ni moom moo di niveau, maanaam au niveau international et national, opinion internationale et nationale. Loolu ngir travailler leen, fexe ba divertir leen ci yeneen mbir yi. Loolu dong moo waral wax ji nga gis nii ak yeneen mbir yi ci am jóge ci état bi, sëñ Bara.
Waaw, sama laaj bu mujj rek lu jëm ci parti bi di Pastef. Ñu gis ne seen kilifa gi di Ousmane Sonko te mu ngi ñi ngi ko denc, ñi topp ci moom li ci gën a bëri ñu ngi leen téye, ñenn ñi génn nañu dëkk bi. Nga gis ne parti bi nee nañu tas nañu ko, te kat mooy yaakaaru askan wi, rawatina opposition beeg yu mel noonu. Seen avenir bëggoon nañoo xam sa jàngat ci li des ci élection yi presque fii ak 6 mois, ndax luy mën a dundaal la, donte yow sa position mooy tas gi moom kiiwul, waaye nag yoon ak réew mi ni muy doxee, bu dee loolu wéy na, kon ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay pour ñu amaat retrouvaille bu gaaw boo xam ne mën nañ cee porox ndoll boo jéem a génn? Beneen laaj bi ma ci toftal rek mu jëm ci wàllu élève ni mu tekkaareel gi ñu wane boobu ak léegi yëf yi xaw a dal. Ñu gis ne Maimouna Dièye bu Pastef libéré nañu ko démb. Ñu gis ne tamit Cheikh Bara Ndiaye, gannaaw khalife général des mourides ndigal li mu joxe, bàyyi na grève de la faim bi ak yu mel noonu. Tekk googu ñu tekk, Pastef tamit ne tekk, ndax tekk googu noonu mu ci politiquement, ndax loolu baax na ci li ñu jëm pour ñoom wala?
Sëñ Bara, laaj nga laaj bu am solo, muy tekkaaral gi nga xamante ne nii waa Pastef mooy ñi nekk ci biti tekkaaral nañ ko. Li ma la ci wax mooy tekkaaral bi tekkaaral bu baax la, te c'est une très bonne initiative wala très bonne idée boo xamante ni nii ñoom teg nañ ko. Laaj ma lu tax? Ndax tey jii bu fekkoon ne fitna am na fi ba jamono jii, kon président Macky Sall du dem. Ñun 6 mois yi nga xamante ni nii moom moo ko fi defee, ñun daf ñu ëpp sax benn weer sax ëpp nañu ci moom. Te moom wax na ko ci benn télé boo xamante ni au niveau international, mais lenn dong mooy tax mu présenté waat mooy réew mi nekk ci kaw. Loolu nag la xale yi comprendre na, wax naa ko waxati ko, loolu la xale yi comprendre ba loolu prétexte boobu duñ ko ko may. Te képp koo xamante ni nii sonn nga ci nii président Macky Sall di doxale réew mi, yow prétexte boobu waroo ko may, parce que leneen luñ ci dolli jafe-jafe lay indiwaat ci askan wi, ndax askan wi sonn nañ lool. Beneen bi ci des, question bi bu fekkee rëcc ma.
Waaw, mu jëm ci benn bi mooy tekkaaral gi nga xamante ne waa Pastef tekkaaral nañu ko, waaye gis nañu ne ñi nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne ci nañ ko, Maimouna Dièye mi nga xamante ne bàyyi nañ ko, yu mel noonu, ak avenir parti bi daal ci politique.
Waaw. Voilà, wax nga dëgg. Avenir parti bi jërul sax ñu di ci tardé wu, parce que bul fàtte ne xëy na ki nga xamante ne nii moom moo yoroon dépôt présidentiel de liste présidentielle 2019, candidature président Ousmane Sonko, moom wax na nee na moom moo ko defar, Maître Sall ak yeneen i nit yoo xamante ni Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñoo defar dossier bi pour déposer. Kon ñooñu li ñu war a def ñoom xam nañ ko. Te bul jàpp ne dissoudre parti Pastef tax na ko Ousmane Sonko du nekk candidat. Dissoudre Pastef tax na ñoom waa Pastef mënuñoo am candidat. Dissoudre Pastef tax na ñoom liy gàllankoor nit ñi mu gàllankoor leen muy affaire parrainage. Loolu ñoom seen xel da cee dal sëkk, parce que boo leen gisee sax ñoom problème boobu amuñu ko. Problème bi ñu am mooy Ousmane Sonko nan lay génne fee mu nekk. Kon lu jëm ci wàllum candidat ñoom amuñu ko, lu jëm ci wàllum candidature bi ñu validé ko yooyu noonu amuñu ko, parce que lan fa ñoom fa ñu jaar. Bu fàtte nañ ñi fa nekk ay droit la, maanaam Ñi jàng droit la. Moom Ousmane Sonko jàng na droit. ENAM la jóge, Bassirou Diomaye Faye, El Malick ak ki ci gën a tuuti Amadou Ba, moom bu la taxawee fii di la tegal lu jëm ci wàllum yoon, da nga naan kii xanaa moom magistrat la, ak ñeneen, maître Tall, ñeneen ak ñeneen. Kon ñoom nekkuñu como. Waaw, maître Ngagne Demba, ñoom nekkuñu como ci mbir mi. Bu fekkoon ne sax parti la boo xamante ni ñi ci nekk xëy na xamuñu droit, nga mën a wax ne kat dafa daan am jafe-jafe, ndax tey jii seen candidature leader bi, bu fekkoon ne jafe-jafe la, foo leen invité dana nekk wax ne diw day nekk candidat wala diw bi kat nangam naa Ousmane Sonko nangam na, waaye loolu ñoom wax ñu ko. Li ñuy wax mooy kat Ousmane Sonko fee mu nekk na fa génn, loolu rek la ñuy wax ñoom. Kanta kañ ñu libéré, dañoo deful dara sax, defuñu dara, dañ leen di jàpp, parce que loolu mooy dëgg. Nit ki may mën a jéey, xam nga ku ko jàpp, yow da ngay feesal kaso rek, mais may mën a jéey lan la def? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, pour bañ a guddal, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jàpp nañ leen, ñooñu duñ yëngal sax ak aw yow. Kon jàpp gi moo tegewul ci yoon, jàpp gi moo nekkul loo xamante ni lu jaadu la. Xëy na nag libéré gi ñu leen libéré, mën nañoo wax ne mën nañ cee am ay mbégte, waaye nekkul loo xamante ni lu ñuy jubilé loolu wala ñee parti bi di Pastef ñu nekk fa di jubilé yooyu noonu, Mouhamed.
Mi ngoog, mu nekkoon suñu gan Serigne Fallou Dieng.